Itam ñu jël seen temps, ñoom it dugal. Voilà, nit kenn du ko sorxo sorxo. Allez, dama leen di may juste quelques minutes. Voilà, ngeen composer petit à petit numéro téléphone yi ci écran bi. Yéen a ngi gis numéro yi benn par benn. Donc numéro bu ngeen seen rek, bu leen neexee ngeen composer ko. Pour éviter muy saturé, on a mis en place plusieurs numéros de téléphone. Donc bu ngeen ci composer rek, da ngeen ñuy jot. Ayca, maa ngi leen di may temps quand même ngeen mën a woote ci suba gi. Dara dàqul nag nga xëy fajar teel rek, banque ba banku, woote ci télé rek, ñu ne la écoute, may nañ la enveloppe bu toll ci 100 000. Loolu y a que Télévision Futurs Médias qui peut faire ça. La taasukat ba xaw ma rappeur ba waxoon: à part nous, y a personne qui peut faire ça. Oh oui, à part nous, y a personne qui peut faire ça quand même. Xëy rek ubbi buntu bi, fuddu, daa di jël sa téléphone bu gudd, composé numéro bu gudd, jot ñu, ñu may leen enveloppe bu toll ci 100 000 wala 200 000. Ayca, ñu jël téléspectateur bu njëkk bi ci yeewu leenu tey bi, laataa ñuy jël suñu pause bu njëkk bay déglu Fatou Guewel mi ñu leen tànnal pour bégal maire yi nga xamee ni ñooy xëy di ñu seetaan ci Télévision Futurs Médias. Après ñu doog a enchaîner ak publicité yi. Allez, premier téléspectateur, 88 628 22 22. Suivez-moi comme ça ñu découvrir tableau Teranga Sénégal. Regardez, tableau baa ngi nii, ma puusal leen ko tuuti. Voilà, allez, Aïcha, na téléspectateur bu njëkk bi dugg très rapidement, ñu mën a jël téléspectateur yu bëri.
Allo.
Allo, allo.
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 Allo, oui.
Allo.
Allo.
Oui.
Oui, Pape Cheikh.
Waaw.
Ça va?
Ouais, et toi?
Ça va bien, ak yow?
Ouais, ça va, je vais super bien, et toi?
Alhamdulilah, ko bi rafet na de.
Ouais, ci laa dëkk. Te pourtant xoola, sañ sew ma tey de, bu ma sañ seet naa la ko wax.
Ah.
Noo tudd ak fan ngay wootee?
Pape Amadou Gueye laa tudd.
Pape Amadou naka?
Gueye.
Ah, Pape Amadou Gaye. Pape Amadou Gaye, fan ngay wootee?
Richard Toll laa wootee.
Ah, yaa ngi Richard Toll. Naka waa Richard Toll, Pape Amadou?
Waaw, Richard mi ngi neex rek.
Mais ban climat moo fa am? Dakar de daa xaw a sedd, Pape Amadou.
Waaw, ci la nga xaw a sedd de.
Xaw na sedd aussi. D'accord, léegi je vais pas te retenir, du ma la téye lu yàgg ci téléphone bi. Damaa xaw a bëri wax nag, te damay ragal sama wax ju bëri ji, su ma ko engagé rek sa crédit jeex. Léegi da nga may wax d'abord, parmi cadeau yi ñu teg yëpp ci Teranga Sénégal, ban nga ci bëgg? Oto bi, parure bi, iPhone 11 bi, salon bi wala chambre à coucher bi, ban nga bëgg?
Waaw, chambre à coucher moom neex na trop, macha Allah.
Pape Amadou, looy doyee chambre à coucher ci xale?
Ah, marié naa nekk.
Waa léegi boo ko, ah waaw, quand même, quand même, quand même. Ana madame Gaye?
Marié naa.
Ana madame Gaye?
Mi ngi fi, mi ngi fi, mi ngi may toppatoo bu baax.
Mbaa mu ngi lay toppatoo rek.
Waaw, mi ngi may toppatoo bu baax, macha Allah.
Mbaa tey yow toppatoo nga ko rek ci fajar gi?
Waaw, xam nga rek maa ngi jéem nag.
Jéemal de, jigéen dañ koy toppatoo de. Dama lay wax benn affaire, ci jaamu Yàlla la bokk. Jabar loo ko def ci lu baax rek, loo ko def ci lu baax rek, am nga tuyaaba.
Wallaay, wallaay.
Ak yonent bi. Xoola Pape Amadou, jabar loo ko def rek ci lu baax ak lu neex ak lu riis rek, am nga tuyaabo.
Wallaay wallaay wallaay.
Yow bu la neexee bul julleeti, yoo koy defaral lu neex rek, lu baax, lu riis, loo xam ni xol bi day sedd. Ñoom dañ leen war di fóon ak di raay. Alors bonne chance. Sa tour ak sa numéro téléphone bokk na ci tirage u chambre à coucher bi. Mais dama lay bàyyi nga tànn benn région bu la neex. Région boo tànn rek, su ma la ko ubbilee, Pape Amadou, loo fa fekk yaa ko moom.
D'accord.
Allez.
Waaw, jël naa Diourbel.
Jël nga Diourbel.
Waaw, Diourbel, waaw.
Lan moo tax nga tànn Diourbel?
Diourbel dëkk Maam Bamba la.
Waa dëgg la de. Yow Pape Amadou, ndekete ku garaaw nga yow. Waaw, mais lan moo tax liggéeyiwuloo ba heure bi?
Damay liggéey ci kanam, 9 heures laay liggéey.
Ah ok, 9 heures ngay liggéey, d'accord. Allez, xaaral ma ubbil la région de Diourbel. Alors Papa Amadou, ubbil naa la région de Diourbel. Seen naa fi benn enveloppe. Enveloppe bi déjà dañ ko encastré. Papa Amadou, maa ngi lay ubbil enveloppe bi. Est-ce que am nga doom?
Waaw, am naa ñaari doom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah, nuyul ma leen lu bëri.
Incha Allah dina ko dégg, incha Allah.
Mbaa yaa ngi leen di parel seen cadeau Noël?
Waaw, maa ngi koy bàyyi nànk nànk de, waaye xam nga rek xaalis bi waaw.
Alors Pape Amadou, félicitations. Est-ce que xam nga ni sa doom yéen a ëpp chance, parce que bi ma ubbee région de Diourbel, ubbi naa enveloppe bi, fekk naa ci bon bu toll ci 100 000 pour chez Obala. Félicitations, Papa Amadou.
Merci beaucoup, merci beaucoup.
Voilà, nuyul ma madame Gaye bu baax, je vais pas te retenir, bàyyi ma bàyyi la nga coupé te dem liggéeyi. Et puis dinañ la woo léegi nii ak mademoiselle Cadeau, comme ça nga récupérer sa bon bi nga xamante ne mu ngi toll ci 100 000.
D'accord.
Félicitations et bonne journée. Merci Pape Amadou. Donc tànn nañu déjà région de Diourbel. Diourbel donc éliminé. Il reste ay Ziguinchor, Matam, Louga, Kaolack, Kolda, Tambacounda, Thiès, Saint-Louis, ainsi de suite, ainsi de suite. Région bu ngeen tànn rek, suñu leen ko ibilee, yéenay moom teraanga ji nga xamee ni fekk nañu ko ci biir région boobu. Allez, ñu pause tuuti, mais pendant que ñuy pause, mën ngeen continuer di woote, parce que même bu clip bi dee jàll, mën nañ koo dagg jël leen ci numéro téléphone yi, bu ko defee ñu jox leen yi ñu leen jagleel. Fatou Guewel lañ leen di proposer tey, bégal ci El Hadji Man Mbaye Garmi mi nga xamante ni moo ñuy magal chaque jeudi ci plateau Yeewu Leen bi. Fatou Guewel nag, li mu ñuy proposer wayu mbëggeel la, moom ay wayu mbëggeelam jar na 14 milliards ndax daa dugg xol. À propos de Fatou Guewel, sànq maa ngi leen koy wax, samedi dina génne en exclusivité clip bu bees. Clip la boo xamante ni mu ngi nekk ci album bi mu mujjee génne, di album bu am solo, yaa baax la ko tuddee. Waaye comme loolu génn gut, dinañ leen woon teaser bi ak Exidex bu ca kanamee ci sunu musique. En attendant ñu déglu ko, mu bégal ñu ci suba gi, ñu bégal ci itam mag yi nga xamante ni ñoo xëy àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias, Yeewu Leen, première matinale fii ci Sénégal. Si tegal nañ leen ñaari Fatou Guewel bi nag, Fatou Guewel bu yàgg la ndeysaan, moo mi ci dëkk bi, sang bi ci Banjul, yaa moom woy bi, woy la bu yàgg lool, ça nous rappelle beaucoup de souvenirs. Moom lañ leen doon bégalee juste après publicité yi, di ci bégal nag madame Mangara Magui Chanel. Magui, ñu ngi lay bégee bu baax. Li ma la bëgg a yàq sax ndax tey damaa dikkale, bëggoon naa la koo yàq, mais bon, bàyyi rek ma bañ la koo yàq. Donc ñu ngi lay nuyu di la bégee Magui Chanel, Magui Mangara, ñu tuddee ko Magui ma jigéen joxaane bu ajot Fatou Guewel, xam nga moom la ñu ko tuddee. Loolu la bokk ak Abi Dioum de. Donc ñu ngi koy bégee bu baax Magui Chanel Mangara, on t'embrasse très fort. 9h21 mooy doog a jot, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Ñun ñëpp a ngi fi pour gunge leen fii ba 11h. El Hadj Man Mbaye Garmi yegg si. El Hadj, ñu ngi lay nuyu di la ziar, joxati la comme chaque jeudi sa wàccuwaay.
Waaw, xanaa Baye Cheikh di am contentement ak mbégte rek. Ziar la bu baax a baax sama rakk ju baax jile. Yaag sama jarbaat yi nga xam ne ñoom laa àndal. Nga xam ne alxames dama koy yàkkamti lool mbay.
Xale yi dañoo la mag, duñ say jarbaat.
Damay yàkkamti jàkkaarloo ak yéen ndax xam sunu kanam yi bañante wuñ.
Dëgg la de.
Looloo tax ma yàkkamti bu alxames may jàkkaar.
Dëgg la de, ay nit yu bëggante bu ñu toogee day feeñ ci seeni kanam, amul fu ñaaral.
Wa barke Rasulaay day belli seen kanam, day belli seen xol di neex.
Dëgg la de.
Ba pare ba xam naa oustaz sax dana ci wax yàlla di bind tiyaaba.
Dëgg la de. Ah, da nga ci am tiyaaba.
Ah oustaz, ah oui, waaw.
Waaw, nañu passante micro bi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam nee ne tabassumuka fi wajhi axika sadaqa. Nee na boo sa kanam bu bellee nga muñ ci sa kanamu mbokk, dañ la siy bindal yoolu ku saraxe.
La ilaha illallah. Eh waay mbay.
Ndaw sarax.
Eh mbay, joxante leen ko mbay nanu muñ.
Ndaw sarax. Muuñante leen. Muuñante leen, nu ku ne muuñ moromam. Ah, c'est bien ça.
Xam naa rek nag incha allah tey Pape Cheikh, incha allah danaa la indil kenn koo xam ni mi ngi nekkoon Arabie Saoudite, ànd ak ñu baax ña fa nekkoon, waaye moom nag moo wàññiku di Alaaji Moussa Sène. Kooku tey moom laa lay indil sa jigéen ñi nga xam ne tubaarkal la ñu nekk tamit ci Arabie Saoudite, war ko jàppale sa ndey yu baax yooyu le. Incha allahu taala ci kanam tuuti daal foofu la ñuy tàbbi. Waaye nag maa ngi laaj tamit Alaaji Baye Cheikh, oto boo xam ne bu soo bësee ndànk rek compteur ba dem. Ay mbay lan la?
Waaw, loolu oto lan la xanaa?
Ah, xaw na ma tardeel de.
Ak paan la rek.
Boo laalee accélérateur bi rek compteur bi
Oto ba daw.
Ah, loolu panne la.
Ah.
Loolu panne la rek.
Waaw, loolu paan la, loolu paan la.
Ah mbay, mécanicien yi bu ci xamee dara nan ma wax.
Panne la.
Loolu paan la, loolu paan la.
Xam nañ ci dara kay.
Naa la boole kenn ku baax ndeysaan. Sama baay boobu, Baye Niass, nekk fële boori Grand Dakar, côté Grand Dakar. Baye Niass nit ku baax, xale yi professionnel lool. Waaw, il faut que ma yóbbu fa sa oto bi. Bu la neexee sax ñu abal la oto bi ñuy maye de en attendant.
Waaw.
Lay lay.
Nga dawal ko ci dëkk bi, nit ñi gis ko.
En cas de kii lay bañ.
En cas d'accident et de cat. Mu ngoog El Hadj Mën Mbaye Garmi, oto bi nag moom la ñu teg Exidex. Da ngeen di woote wala ngeen yónnee message yi ci 22 025 TER ngeen di yónnee. Bu dee bëgg ngeen ko gagné, te ku ci sa wërsëg nekk rek mën nga koo gagné.
Exactement, Pape Cheikh, ginnaaw bi la nuyoo ñun bokkal.